Beneen bi ci des, bu dee waswasa, waswasa baaxul. Li koy indi ay xeeti seytaane la yoo xam ne dañuy indi sikki sàkk ci nit ci wàllu jaamu yàllam pour mën ko cee indil ay jax-jaxa. Mooy li Yàlla subhanahu wa taala di wax ci alladi yuwaswisu fi suduri nnaas min al jinnati wan naas. Ñenn ñi wax ne min al jinnati wan naas mooy ne ci jinne yi ak ci nit ñi am na ci ñoo xam ne dañuy def loolu. Ñeneen ñi wax ne min al jinnati wan naas day delluwaat ci ñi ñuy waswasa ci ñoom, ci jinne yi la ak ci nit ñi. Waswasa boobu mooy loo xam ne daf koy tàbbal ci sa xel ci di la déstabiliser ci loo xam ba nga ciy sikki sàkk, di wax ndax def naa wala defuma wala yu mel noonu. Loolu moom jinne yi ñoom ñoo koy def. Moo tax yonente bi alayhi salaam nee na kenn ci yéen bu nekkee ci julleem, seytaane day ñëw naan ko fàttalikul li, fàttalikul li, fàttalikul li, ba mu jaxasoo ci julleem. Bu kenn ci yéen jaxasoo ci julleem, fal yabni ala mastayqana, na tabax ci na sukkandiku ci li nga xam ne sikki sàkkaw ci te mu bàyyi sikki sàkka bi. Mooy bu dee day sikki sàkka ci ñett la wala ñaar la, na bàyyi ñetteel bi, ndax loolu mooy sikki sàkka bi, mu tabax ci li nga xam ne mooy al yaqin te mooy deux yi. Bu continuer julleem après mu sol mu sujjoot ñaari sujjoot. Bu fekkente ni la mu julli woon, bu fekkente ni la mu julli woon dafa am njuumte bu ci am, ñaari sujjoot yi dina ko mottalil julleem ba compenser ko. Bu fekkente ni nag la mu julli woon noonu la, mu ne kaanata targhiman li sheytaan. Loolu dina nekk loo xam day mel ne luy toroxal seytaane ak di ko ñaawal. Léegi loolu xadis boobu mu wax, wax yooyu mu wax noonu, dañ ciy déggee rek sikki sàkk boobu noonu fan mooy source am. Waxoon na ne tamit bu kenn ci yéen demee ci julleem ba jaxasoo, na wax audu billahi min asheytaani rajim, mu tifli ko ci côté ndey càmmoñam, def ko ñetti yoon. Pas tifli tiflit bu kii, mais tëf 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 ñetti yoon. Mu ne am na benn seytaane bu tudd xinzab, moom mooy ñëw di def noonu doomu aadama bi ci julleem, di ko indil ay jaxas-jaxas. Nit ñëw na laaj ko ne ko ar rajulu yajidu shay'a fi batnihi fi salaa, ar rajulu yusalli wa yajidu shay'a fi salaatihi. Nit day julli, nekk ci biir julli di am lu muy yëg ci biir julleem, ndax njàppam toj na wala tojul. Mooy lu mel ne ku ballonné di yaakaar ndax ngelaw génn ci moom wala ngelaw génnul ci moom. Mu daal di wax ne fala yantafilu wala fala yansarifu xatta yajida yasmaa sawtan aw yajida riixan. Xadis mi ngi saxiix Muslim. Mu ne bu mu dem bàyyi julleem li fekk demul ba dégg benn kàddu wala xet xeeñ ko. Al imaamu Nawawi rahimahullah bi mu sharh xadis bi daf ne borom xam-xam yi dañuy wax ci xadis bi ne al yaqinu laa yuzaalu bi shakk. Mooy règle bi ñu ci jëlee mooy nit ki loo xam ne daf cee am certitude, mu leer ko ni def na ko wala mu leer ko ni defu ko, sikki sàkk du tax mu jóge ci loolu. Mooy li ñu tuddee al aslu baqaau ma kaana ala ma kaan. Mooy bu fekkente nit ki dafa jàpp, mu dem ba ci kanam muy sikki sàkk ndax njàppam toj na, day jàpp ne mi ngi ak njàpp li fekk amul lu ko leer ci ne njàppam toj na. Bu dee yéreem dafa làpp, muy sikki sàkk ci ndax laab na walaabatul wala am na sobe, dafay jàpp ne dafa laab ba baa muy am lu ko leer ci ne sobe mi ngi ci. Léegi nag foofu la laaj nag nit ki liggéey foofu liggéey bu am solo, mooy li yonente bi alayhi salaam wax ne ki nga xamante ni bi moom la seytaane di sikki sàkkaloo ci julleem ndax njàppam toj na, mu ne ko bu mu dem di jàpp ji waat di bàyyi julleem li fekk déggul wala mu xeeñtu lu tax mu am yaqin ne njàppam toj na. Gis nga boo ko defee principe dëgër ci bopp, seytaane da lay bàyyi. Maa la mën a waatal ci Yàlla doo def weer te wéruloo ci waswasa. Waswasa faiblesse la bu nekk ci yow bu seytaane di exploité. Hésitation bi nga hésité muy ñëw di yàq sa xel, ngay dem di ko wuyu ci lim lay woo, foofu la lay jaar. Boo dëgëranteeg moom bopp, mu ne la jàppuloo jàppuloo, nga ne ko jàpp naa, sa loxo bi raxasuloo ko, nga ne ko faalewu ma la, sama loxo raxas naa ko. Ah, yaa ngi julli, sa julli bi wóorul, xam nga ni sa julli bi baaxul ndax julli nga te sa njàpp bi, sa loxo bi mënumaa jàpp ba pare te sama loxo raxasuma ko, du ma la déglu. Dugg ci douche bi génn, waa lii tooy fii nag am na lu may sentir muy wàcc, bul ko faale. Daan nañu wax sax ci benn affaire di ko jëlee ci Omar ne danaan def bu duggee ci wanag, bu defee ndox ci awraam ba noppi mu suy ndox ci biir tubayam. Bu ko defee seytaane dootu la mën a dikkal di la jax-jaxal ci am na lu tooy fii ak am na lu tooy faa. Boo amee loo yëg lu tooy nga ne ndox ma ma fa defoon la. Boo dëgëranteeg moom bopp, wallahi doo dem même pas un mois nga wér. Mais ñi waswasa di sonal ñëpp bëgg lu wóor ak gaaw a nangu lim lay wax ci sikki sàkk yim lay jaare, foofu la leen seytaane di jaare. Ibnul Qayyim nag nee na amul mooy Yàlla gu gën a metti waswasa, ndax nee na li ngay def mooy Yàlla la, bàkkaar nga ciy jële te coono kese la. Te leneen li ci nekkaat comme danger mooy boo ko toppee bu yàggee ci sa ngëm Yàlla lay dugg. Da lay sikki sàkkaloo ci ay jaamu Yàlla, ci ay julleek ay njàpp, mais bu yàggee ci Yàlla lay dugg, commencé laa sikki sàkkaloo ci mbiru Yàlla. Léegi loolu fitna bu rëy lay daal di.